Macha Allah, Abdou Aziz, balaa ñuy tëj rek dañuy daal di ñëw tuuti, sëñ bi, nga may ñu ci Abdou Khadre Jeylaani, kii lim bi mu jëloon ci basmala. Mbokk yi dañ koy ñaan comme ça ñu tëjee waale ko.
Barakallah. Basmala nga wax.
Waaw, Abdou Khadre Jeylaani, lim bi mu doon liggéey.
Waaw, xam nga am na bu ñuy wax safsun. Waaw, 787.
87. Fooy commencé?
7 80 700.
Incha Allah.
Mooy set fan yi rek ñu bari ñu ngi koy laaj ci fi daw boobu. Waxoon naa ni lan la ñu daloon ci suratu Baqara. Bi suñ borom waxee yonte Yàlla Muusaa ni ko ki rey ci sa taalibe yi bi nga génnee di duggi xalwa, dañu rey benn taalibe. Ñi ko agressé ba ñu leen bëggee xam na wax ko yonte Yàlla Muusaa, yonte Yàlla Muusaa dafa laaj borom mu ni ko nañ wut aw nag ñu rey ko. Muusaa ni dem leen wut nag, bu ngeen dee ba altine ci 5 heures ngeen rey nag bi, toj ko ay saam, saraxe ko, jël geenu nag ba fekk néeg ba mu tëdd ngeen dóor ko ko, dina dekki ni diwoo ma rey, lii tax mu rey ma. Bu noppee ngeen dóoraat ko mu tëdd, Yàlla yóbbu ko mu dem. Nit Yàlla am na de. Mais li ma la bëgg a wax mooy dañoo yëmul ci li ñu leen sant. Dañ faa toog naan kon nag bu mel nan ñoom ay sa ñoom ñi ay lay wax ak ci moom ba ay sa sàkkal sarax. Ban sarax laay sàkk? Wutal mburu dina am beurre. Waaw, ndax mën naa ko dagg ci digg bi. Mu ne waaw, suba laa ko joxe wala ngoon. Nii la ñuy toppee par détail.
Waaw, sëñ bi nag du noonu.
Déedéet, yontu sax soo wax ne bu leen suñ borom bu leen mayete yéen cadeau yi, jël leen te dem. Xam nga détaillant bi ñun ñoo ko ci andi. Waaye dañu mujj ñu ne yontu Yàlla Muusaa waa nag d'accord wan waxtu mu leen bu takkusaan jotee laa leen wax. Nu dem wuti nag ba noppi ñëw yeew ko ci takkusaan, ñëw naan ko mbaa jaawale bu ñuula mu weex. Mu leen waa da ngeen wut boo xamante ni dafa xaw a sokolaare comme ni mel noonu, bu góoram bu jigéen. Boo lay sortu Baqara da ngay fekk détails yi daa mujj mun leen moo yëgoon du ma dugg sax ci saraxe leen.
Ndeysaan, waaw, surtout Baqara.
Waaw, mooy basmala bi ma lay wax nii 12 000 fois. Sala salam moo wax ni ku ko jàngal say néew,
Te daaw.
Sa maam yu jëkk ba sa maam yu mujj di nga leen jot ci sawara, Yàlla jégal leen.
Macha Allah.
Xam wax naa leen nag àjjana fukki carrefour ak juróom-ñeent moo fa ne.
19.
Waaw, benn carrefour bu nekk laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaah ngay def bismillah maanaam ci suuf. Dama la waxoon ni la boo demee ci suñu capital yi, xam nga léegi yomb naa xam réew yi ne am na fa. Abdou Si boo jaaree ci APS yi tey, boo jógee woon fii jëm benn dëkk, bu la neexee nañ dem Dakar, route bi jëm Guédiawaye, bi jëm aéroport, bi jëm Pikine, da ngay fekk ci boo nee ba tiim ko ni nga fekk benn feles bu lay wax ni boo bëggee jëm Pikine da ngay gis cat li.
Panneau d'indication.
Boo bëggee def aéroport da ngay gis cat li, boo bëggee def nangam. Exemple laay jox pour ñi may seetaan. Maanaam aljana boo fa eggee fenn fu da ngay fekk bind bismillaahi rahmaani rahiim ni la aljana firdawsi, Bismillaahi rahmaani rahiim jant nahim, bismillaahi rahmaani rahiim jant xul dawsi, nga xam ni maanaam fii la nekk nii.
Macha Allah.
Kon Carrefour yëpp basmala moo fa nekk. Basmala 19 lettres la. Boo tàmbalee ci baawu basmala ba ngay egg ci nuunu rahman ka, fukki lettre ak juróom-ñeent. Gis nga boo doon sikkar képp chaque jour 19 fois waxtu jul wu ne, bismillaahi rahmaani rahiim, bismillaahi rahmaani rahiim, bismillaahi rahmaani rahiim, 19 fois képp yem ci te saxal ko tëwoo koo bàyyi, mu defar sa àdduna, defar sa alaxira.
Ci 17 rakka yi.
Waaw, képp boo ko saxalee 19 fois chaque julli gu nekk nga def ko. Après gis nga boo ko multiplier woon 19 multiplier ko par 10 da lay jox defe naa 1900. Jàppal nga xool, kenn du la jëkk àjjana ku la jëkk dee. Te képp kuy def commerce yor ko ab dosis doom déficit boo muyul Yàlla. Xanaa loolu kay mi ngi ko gis nga moom moomu 313 am basmala bi, maanaam xam nga mooy ashabu taalut moom la, ashabul badar moom la, nasru boo ko déchiffré moom la, nasru gi nga dëkk nii 313 la. Ah, maanaam dafa bari ay nombre yu nekk ci biir yoo xam ne yëpp 303 lay jàpp. Nga di ko saxal basmala ginnaaw julli suba ak basmala ginnaaw, maanaam 313 suba, 313 après timis. Képp koy def loolu, incha Allah suñu borom dana la wërsëgal te Yàlla du la isaab ëllëg. Gis nga ko fii la boo koy def 594 basmala mooy ismu saati. Ismu saati mooy Allah. Allah boo ko multiplier par 9 moo lay jox 594 boobu. Soo ko dee sikkat ci basmala muy 599. Moom lay wax rabbi habli maalan jasilan bi haqqi mikaayil. Fokk Yàlla may la ngay borom alal.
Doo ñàkk. Boo ko saxalee, continuer ko te bàyyi woo ko.